Di déglu ndigalul Sëriñ Tuubaa. Maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi, ginnaaw bu Sëriñ Ndaam Sooda doxee ci ndigalul kilifa yi, wax ne sëriñ bi dafa bëgg mbooleem taskati xabaar yi nekk Touba ak li ko wër ñu maasa daje fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngir mën a jottali ndigalul Sëriñ Touba li nga xam ne moom la jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu di ak cant Yàlla bu rëy ci bu ñu xamee ne Sëriñ Touba, mag ñu bari ñu ngi nettali naan da daan wax Baye Malick Ndiaye naan ko jëgal yëgal fere yi. Baye Malick Ndiaye bu tëggee xiinam nga wax ne ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee yaakaari jaam yi nee na. Loolee bu ñu Yàlla dimbalee Baye Malick Ndiaye moomu am tawfeex bu toll ne daal jottalil Sëñ Touba, may ko maqaama mu am. Ñun ñi yëngutu ci presse ñu toog bañ nañu kaay leen jottalil Sëñ Touba ay kàddoom, day mel ne sof nañ fa Baye Malick Ndiaye sofoon. Yàllante woon nag presse bi xam ne mission liggéeyal Sëñ Touba lañ am ak di jottali kàddu Sëriñ Touba gu maam Cheikh Ibrahima Fall di wax. Mu jëm ci ndigal, ndigal loo xam ne ki fekkoon àll bi lëndëm, mu jël xeppam la gor ko ba mu leer, lëndëmuk saayiram googee mu leeral, ba mu demee ba lëndëmuk baatin nar cee tàbbi, moom la Sëriñ Tuubaa ñëw ne ko kaay leeralaat. Wa hajjatan liman bi dufin irtada, waaye wa hujjatan ala muxaalifin xada. Pakk bi nga xam ne nag mooy dajji tànku ku nar a xëtt ndigal yi, pakk boobu mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax sëriñ bi jox ndigal li Sëriñ Amdi Moustapha moom Sëriñ Modou Mbenda, mu woo ay rakkam, woo ay jarbaatam, woo ay sëtam, woo képp koo xam ne sa bopp bi nopp buy déglu ndigal a nga ci. Mooy la kaay leen ñu ànd leeralal Sëriñ Touba dëkkam bii. Te kenn nattabliwut ne dëkk bi de bi ko Sëriñ Touba di leerlu lëndëm a ngi ci, ndax lim ñaan ci Matlabul Fawzayni loo ca gis rek bayit wa ko topp day dàq wa ca des. Ba mu tàmbalee ci wa maskani salim min al fujaari wamnun ala ahli bima in jaari, ba mu daataaka ñaan ndox muy daw, daa ñaan suñ Borom génneel ko saay-saay fi ne ci biir dëkk bi. Loolu nag Sëriñ Abdou Lahad daf ci joxe woon ab mbind bu leer. Sëriñ Abdou Lahad bi muy tere ci dëkk bii di Touba, te tere bi jéggi ab dayo, daa dem ba mu yàgg mu jëli ay gendarme yoo xam ne ay xaj lañ, andi leen ci dëkk bi, toog ci penkub jumaa ji. Ñoo ngi wër dëkk bi, am ku dikk ne ko xaj yi ci biir dëkk bi, mu ne ko xajay xam morom ja, te luy tax dëkkub Serigne Touba bii leer ba ñu ma ca dara. Kon leeral dëkk bi fa mu àggoon Serigne Touba, bañ demee ba loolee lëndëm googu dellusiwaat la, sëñ bi nag fob yëf yi, yat wi jox ko sàmm bi. Kan mooy sàmm bi? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu yor yat wi, ñu fas yéene jëfandikoo baat bu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha wax. Serigne Mountakha daf ne ku baax laay waxal, waaye ku bon damay jëflanteeg moom. Moo tax sëriñ am di wax ne ñi baax laay laabiranteel, waaye ñi bon damaa fas yéene jëflanteeg ñoom. Baay Faal yi nag jóg wax ne buñ sañoon lii leen sëñ bi di tereloo duñ ci jàpp kenn, duñ ci gis kenn. Loolu mooy yërmande ju yàqu. Buñ sañoon duñ jàpp kenn. Am na koy romb ngir bëgg a jàpp, am na koy xool ngir bëgg a gis. Ñoom nag liñ njëkk a tàmbalee mooy buñ sañoon buñ xoolee duñ gis, buñ dee wër duñ jàpp kenn. Loolu mooy dañuy fekk nit ñi jub. Kon koo xam ne xëtt nga ndigal loolu ba suñ Borom dogal na la ñuy tere agsi ci yow, rikk waaye kilifa gum mën a doon ci ne ci Touba tey jàppale sëñ Muntaxa, boroom kër bu ne ci Touba tey jàppale sëñ Muntaxa, rikk waaye na nga rus a def intervention, ndax boo defee intervention rek yaa ngay jàppale ab say-say. Te ñoom lii ñuy tere lu araam la, lu Yàlla tere la, yonent bi tere ko, Sëriñ Touba tere ko, doomi Sëriñ Touba yépp ñëw tere ko, ñu teg ko ci seen loxo, ñu dañ ko tere loo. Kon rikk waaye képp koo xam ne jàpp nañ ci sa doom, daan yenn lay teg na nga ko muñ te xam ne daani àdduna moo gën daani àllaaxira. Te mën naa am buñ la daanee fii ci àdduna, boo ëllëgee yow ma fi am kenn du la daan. Waaye boo tooñee nag tooñ bu jëm ëllëg, daanuñu la ko àdduna, faw ñu daan la ko àllaaxira. Kon Baay Faal yi li ñuy dawal mooy daani ëllëg rek la ñuy bañal. Moo tax daan buñ ci teg na woyof tooy ci ñun. Kon daje bi moo tax Sëriñ Daam Soodo lim tere yi, yaakaar naa bi ñu ko limee nag, képp ku ci laalu dara sam xel dal na, yaa ngay tëdd nelaw. Koo dégg aw fitam jóg ci rek daane ci la ñuy tere. Koo dégg mu yëkkatiwaat kàddu teg ko ci daalam ne ci la ñuy tere. Faaw kii digle nag bu jógee ka fas yéene xëtt ndigal dana jóg.
Ne ca rajo yi, ne ca réseaux sociaux yi di commentaire ak a wax leneen. Ku ngeen ci dégg, na ngeen xam ne ku fas yéene xëtt ndigal la. Su boobaa bu jaaree ci média, yéen média yi bu ko kenn jàllale, nañ ko ignorer te xam ne kii daa bëgg xëtt ndigalul sëriñ bi. Lii nag dafa war seex si, war kuréel yi, war daayira yi, buntu kër yi seex yépp dañoo war a xam ne dañoo war a jàppale maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax seen maam yi ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo daje woon Mbàkke Kajoor, ñoo daje woon daal Mbàkke Bawol, ñoo daje Daaru Salaam, daje Touba ngir doon wut ngërëmul Yàlla. Kañ doon wut ngërëmam nag moo fi nekk, jógatu fi. Ñu jox Cheikh Ibrahima Fall ndigal, ñoom ñëpp nañ maasa sot la Cheikh Ibra ci ndigal li ba mu daan ko. Ba ko xool Touba la sëñ Touba ñaanoon: wàccel bihi daa yekkal Madina barakatan wa kahbatal masuna. Boo xoolee Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara, boo xoolee Touba xam ne benn pàkk rek la. Kon mbokk yi, kàddu yooyu moo tax Baye Fall yi woote ko fii ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Muntaxa. Waxoon it nag ne ñeenti oto yii sëñ Muntaxa yëkkati teg ko ci loxol Baye Fall yi, da ko ubbee bunt bi tey digal taalibe bu ko man nga dem jënd oto yëpp Baye Fall yi. Loolu ndigal la lu sëñ Muntaxa joxe, jaarale ko sëñ Basiru, wax ne oto yi bu ma doon junni doyut. Kon nag yëkkati naa ñeenti oto ubbee ko bunt bi, di ñaan fu ab taalibe ne te mën a def ngir jëmmi Yàlla nga jënd ab oto yëpp ko Baye Fall yi, ñu jàppalee ko ci liggéey bi. Ndax 313 personnes kat yoo xam ne suba ngoon dañuy liggéey, ku ne xam ne ñeenti oto mun leen a séddalewu ko ci dëkk bi, te dëkk bi rëy na, quartier yi bari na, te saay-saay si fu ne la ñuy jaar. Kon war nañoo am oto yu doy sëkk te baax te gaaw, ñeme suuf, ñeme ay ëkk, ñeme ay kàmb. Loolu nag ñoom ubbi nañ seeni bunt. Képp koo xamante ni bi daal ndigalul Sëñ Tuubaa ni fas nga ci yéenee tàbbi, jaarale ko Seex Ibrahima Fall, jëndalub oto. Ñi ko man xam nañ ko. Ku mënta jënd ab oto te man di joxe gasoil, commune bi nee nañ danañ joxe weer wu dee 1000 litre gasoil, waaye loolu ku ne xam ne ne doyut. Ki mën a participer gasoil na xam ne mën na maa participer gasoil, weer wu dee danaa ca dugal nangam. Ka mënut loola te xam ne ñii di wër ci àll bi dañoo war di añ, dañoo war di reer, dañoo war a bàyyi seeni kër dara, la nga mën ci participation nga jox ko Baay Faal yi, ñu di ko def ci liggéey boobu. Nga mën a waat ne yaa nga sa kër tëdd, waaye yaa ngay liggéeyal Sëriñ Touba ci biir dëkk bii di Touba, te la la ko may mooy sa wërsëg wala ci sa poos. Te boo ko joxut sëñ bi rek day dem, ndax àllaaxira nangu na yóbbante, waaye nangu wut yóbbaale. Loo tee yóbbante ko Yàlla da nga ko fa fekk, waaye bu dara desut lu dul dem nag doo yóbbaale dara ba ci portable bi nga yoroon. Kon nag nañ gaaw yóbbante suñu alal, jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall, mu joxal ñu ko Sëriñ Touba. Kon dañuy bàyyee kàddu bi sëriñ bi, Sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Maam Cheikh Fall mu Sëriñ Assane Fall mi fi teewal kilifa yépp, waaye di wax ci turu sëriñ bi nag, nga xam ne bi mu dégloo kàddu yépp moom moo ko war a tëj. Ñun ñëpp ñu maase déglu ko te xam ne ginnaaw tey suba suba la Baye Fall yi dem ci terrain bi. Rikki waaye kuñ fi fekk tooñu ñu la awartiise nañ leen, digtal leen ko, wax leen ko ngeen dégg, waxaat leen ko. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci loo xam ne buñ ko jëlee ci yow mu métti la, gaawal jël ko, moo gën bala ñoo ñëw ngay dem di def intervention ci benn sëriñ. Ndax kat sëriñ si moom tëj nañ seeni bunt ngir intervention moom fasuñu ko ci yéene def, ndax xam ne ñii li ñuy sàmm mooy war may dëkk bi di war may Sëriñ Tuubaa ji. Te kat fa man yuxasim urumatullahi fa huwa xayrun lahu. Kon nag wormaal lu Yàlla wormaal moo gën bañ ngaa wormaal. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Maam Cheikh mu Sëriñ Assane Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mboolem yëpp, di ci jiital kilifa yëpp ak mboolem mbokk taalibe yi ak mboolem autorité de police yi fi nekk ak mboolem presse bi. Ñoo ngi feddali sunu jaayante ak sunu ngoy ak sunu wóolu ci Serigne Touba, di feddali sunu jaayante, sunu ngoy ak sunu wóolu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di dellu si rek di wax lañu waxoon ci njëlbeen gi rek. Dañoo waxoon ne liggéey bii dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak fulla, dinañ ko def ak fayda, dinañ ko def ak xereñ, Dinañ ko def ak yar ak teggin, dinañ ko def ak fulla ak fayda. Loolu li ma ci joxe lu tuuti rek la, muy luñ ci mën a sukkandikoo. Dafa am benn tubaab, autorité coloniale yi dañ ko def la woon benn gëstu ci maam Cheikh Ibrahima. Mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xam ne la ju jox orma autorité coloniale yépp la, waaye nag mbiram lu jara tey la, mbiram lu jara tey la, ndax sëriñam boobu di Ahmadou Bamba lu mu ko digal rek dana ko def. Ñun ñii tamit ka digle woon mooy Sëriñ Touba, kam daan digal mooy Cheikh Ibrahima, ki digle mooy sëñ Muntaxa di sëñ Touba, kam digal mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda. Mu wëlbati ko digal ñu, dinañ ko def ci yar ak teggin, waaye dinañ ko def ci fulla ak fayda. Foofu maam Cheikh Ibrahima nekkoon rek, nga xam ne lu ko sëriñam ba musa sant dana ko def. Ñun njaboot gi yëpp foofu la ñu nekk. Ñi ngi jaar nag ci ndaje bi di wax ne tàllal nañ suñ loxo mbooleem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon wi, di tàmbalee ci sunu biir kër, kër maam Cheikh Ibra, mbooleem sunu mag yi nga xam ne nii dañoo nekk xalifa seen kër wayjur, ak sunu doom yi nekk xalifa ci seen kër wayjur, ak cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, di leen ci xaar, di ci xaar seenu jàppale. Mbooleem jëwriñ yi nga xam ne nii ay jëwriñ lañu, doon ay jëwriñu daayira ak jëwriñu kuréel, ñu ngi leen di xaar. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk yoon wi ak Sëriñ Muntaxa di ay rakkam, ñu ngi leen di sàkku ci ñoom ñaan, di leen tàllal suñu loxo, di leen wax ne danañ sàkk ay ndaw ñu ñëw ba ci ñoom. Mbooleem cheikh yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit, ñu ngi leen di xamal ne ci liggéey bi lañ bokk, te dinañ ñëw waxtaan si ak ñoom, sàkku ci seen jàppale ak seeni xalaat. Mboolem imaam yi ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne danañ ñëw, te di leen ñaan ci seeni biir xutba ñuy jàllale liggéey bi nga xam ne ndigalu Sëriñ Touba la. Wet googu ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Autorité yi nekk ci région bi yépp ak ci département bi ak ci commune bu Touba, ñu ngi leen di woo ci liggéey bu tedd bii, di xaar seen jàppale, muy préfet ak sous-préfet. Mbooleem autorité force de sécurité yépp, di gendarmerie, di police, ñoo ngi leen di xaar ci liggéey bi. Ñoom sax tàmbali nañoo ñëw, ndax ndaje bi sax seen ndaw teew na fi. Mbooleem koo xam ne nag bonne volonté nga te bëgg liggéeyal Serigne Touba, bëgg foo ko jaarale, bunt bu yees peq ubbeeku na, muy buntu sàmm war may Touba. Mboolem délégué de quartier yi, mboolem daayira yi, mboolem mbootaay yi, mboolem bàjjanu gox yi, ne dinañ ñëw ci ñoom, waxtaan ak ñoom ngir ñu àndandoo liggéey bi. Ñi may mujjee nag mooy askanu Touba, muy ñi nga xam ne suñuy mbokku taalibe lañ te ñu bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bii. Nañ xam ne seeni mbokku taalibe ñoo jug di jëm si ci ñoom. Ñaari gànnaay lañ yor ci suñu liggéey bii, ba ñett, waaye buñ sañoon ci ñaar yi la ñuy yem. Bi ci njëkk mooy communication. Communication mooy benn ci sunu gànnaay yi. Ba ca topp mooy maslaa. Maslaa ci sunu gànnaay yi la bokk. Waaye nag bi mujj bëgguñu koo jëfandikoo, loolu ku fértéerlu rek mooy tax ñu jëfandikoo ko. Kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xamal ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom, te xam nañ ne ñoom it ay taalibe sëñ Touba yu sàkku ngërëmal Sëriñ Touba lañ. Kon nag buñ ñëwee nañ ñu yombalal liggéey bi te xam ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom. Maa ngi daanale samay kàddu nag di fàttali li Sëriñ Galas, sëñ Fallou Galas si la wax léegi, ndax bis bi sax bisub levée de fonds la waroon a doon, bisub jaayante la waroon a doon, waaye dafa xat te kilifa yi jóge Poroxaan te bugguñu kilifa yi ko war a teewee yépp Duñ leen mën a am ndax màggalu Poroxaan bi. Waaye ñi ngi woo mbooleem koo xam ne nii jàpp nga ne liggéeyal Serigne Touba ñor na la, ñi ngi lay woo ngir nga sof ci jëfu Serigne Mountakha bi nga xam ne nii jëf na ko, muy jël àddiyaam def ko ci liggéey bi. Jël na ñeenti daamar yu mucc ayib yu dëgër jox ko kuréel gi ngir ñu tàmbalee ko. Moom nag ubbi na bunt, kon jàpp naa ne ku bokk ci Serigne Touba rek bunt boobu ubbeeku na ci yow, kuy seexu Serigne Touba bunt boobu ubbeeku na ci yow. Ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Ibra Fall waxee su leen, ndax ñoom ci biir lañ bokk. Kon ñi ngi woo ñoom ñëpp, ñu ngi leen di woo ci jaayante bi, di woo suñu mbokku taalibe yëpp ci jaayante bi. Fii ñu toog léegi rek jaayante nañ fi lim bu takk boo xam ne nii mi ngi ak ñun. Kon nag ubbeeku na. Buñ daanalee kàddu gi incha allah, balaa ñu yeewi journaliste yi, dana leen jox numéro yi nga xam ne nii ubbi nañ ko, muy ñaari numéro, benn bu Orange Money ak benn bu Wave, ak numéro compte bi nga xam ne nii, muy ñetti numéro yoo xam ne ku bëgg a dugal dara ci jaayante ci liggéey bi mën nga ko cee jaarale. Ñi ngi yemale foofu kàddu yi tey, dellu di sant bu baax a baax a baax, di sant képp ku fi teew, di xamal ne daal ñun waa kër Cheikh Ibra engagé nañ ci Serigne Touba am li mu bëgg te naruñu cee dellu gannaaw. Li ñu wér te wóor ñu nag mooy la Serigne ba waxoon: ndigal bu la génnee sa kër moo la fay xaar ba nga dellu si, fu mu la yebal tam. Topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah.